Bismillahi qadiri alqahari almaliki alxafaari waljabaari. Bismillahi qadiri alqahari almaliki alxafaari waljabaari. Bismillahi qadiri alqahari almaliki alxafaari waljabaari. Summa salaamaani ala nasiri wala ali wa sahbi sawil ujuri. Wa rahmatun maarida min samadi ala wasilati xadimi ahmadi. Wa baadu qaala llaahu lil mabarri innaka maayitun tasaaru sumari. Wa qaala kulla man alayha faanin, keroog ku soppoon Bamba dem jinaani. Wa qaala kullu man alayha faanin, keroog ku soppoon Bamba dem jinaanin. Wa qaala kullu man alayha faanin, keroog ku soppoon Bamba dem jinaani. Lu Yàlla wax saa yu jotee mu def ko, moo tax du bett ku ko gëm te xam ko. Kum ma sa yónni ngay liggéey ba àggal, yabal na Asraahil mu ñëw ne wàccal. Moo jël si njool Màkka te jël njool Mbàkke, moo jël si maami ñépp fii du kër gi. Moo jël si surga ya te jël si buur ya, moo jël si doom ak waajuram njaboot ya. Moo jël si surga ya te jël si buur ya, moo jël si doom ak waajuram njaboot ya. Gërmi ya dem nañ dag ya dem kumma sa jël, day mel ne duniyaa jëpp a dem yow laajal. Bis ba Sëriñ Tuubaa fanaan see Tuubaa ak Ibra Faal ak seeni taaw cey booba. Bis ba Sëriñ Tuubaa fanaan see Tuubaa ak Ibra Faal ak seeni taaw cey booba. Ku nekk noon ngir ja fanaan si Tuubaa, ku ma sa dem ñépp ne cey bisam ba. Ka yóbbu ñooña moonu xëy si àjjuma, jël si Sëriñ Sooy bu Mbàkke waar na ma. Ka yóbbu ñooña moonu xëy si àjjuma, Jël si Sëriñ Sooy bu Mbàkke waar na ma. Sëriñ Sooy bu Mbàkke doomi Bàmba, borom wilaaya ga niroog baayam ba, borom jaloore ya, borom tawhid ja, soofi yu bay wane njubug lislaam ja, ponk bu dër ba woon ca sowu Tuuba, ku xam ka buur Yàlla toroy yonen ba. Ponk bu dër ba woon ca sowu Tuuba, ku xam ka buur Yàlla toroy yonen ba. Cheikhul murabbi xayra man yuraqi man haalahu ijasada almutaqi. Cheikhul murabbi xayru man yuraqi man haalahu ijasada almutaqi. Sàmm ba sàmm ay waree fam jub jubal ñamu jaboote ba ñu maase refatal. Kookaa laxas fekki xadiimal mustawa ci ay tasin jullit yi bokk teew fa. Aljana ak ñoñam ña dollee teeru lislaam ji ak doom yi bokk waaru. Naqaru dem gi be tegaa ko yokku mbooloo mu takku naa ne biig gis nañ ko. Mujj gu rafet gam sàkku woon am na ko ngir kenn jot la déggu wére déen bay seeni mbir. Guddi gami nuyoo di laylatul xadar ba bët setee la dem te julli na fajar. Bàyyi pexe it na ko ndabal teraanga ca guddi googee ba mu xool bagaan ga. Ay gan yu dëkk sow guddi googa siyaare nañ ko laaj ko kañ ji dégg nga. Gannaaw fajar la woolu doomam Abdu sol sel yu raab yol kurusam di wérd. Gannaaw fajar la woolu doomam Abdu sol sër yu laab yor kurusam di wérd. Mu ñëw mu wooloo ko Sëriñ Abibu waxta tolooy ku ne ñëw yu jiibu. Ñu fekk mbër ma ñaq tooy ni xipp soonu lu joor gi daldi jóg di upp. Bam yàgg lool Sëriñ Abibu naa ko upp bi far ko bàyyi ndax xool naa ko. Ndeke firaaqu ruuxi am saatil wali xaddi tara ku nekk jóg di nattale. Ndeke firaaqu ruuxi am saatil wali xaddi tara ku nekk jóg di nattale. Ndeke firaaqu ruuxi am saatil wali.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Waaw, màggal gi de moom liñ ci xam nun mooy sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Serigne Touba, di sant Serigne Souhaïbou. Ndax Serigne Souhaïbou moom képp kuy ku ko xam ci liggéey ak jaamu Yàlla ak jàng alxuraan ak jàngale ko rek ci nga ko xam. Moo doon ci la doon xëy, ci la doon gont ba nim làqoo àdduna. Màggal gi ñi mu fi bàyyi wax dëgg Yàlla ñu di ay doomam, ñu ngi ci taxaw taxawaay biñ ci war a taxaw, rawatina sëñ Seex mi nga xam ne moo di xalifaam. Moom it ci lim war a nekk rek la nekk, ci lim war a xëy rek lay xëy, ci lay gont. Moom daal ñoo ngi sant Yàlla, di sant yoon, di leen sant yéen waa rajo bi ak yéen waa télé bi yëpp. Sëñ Souhaïbou moom lépp lu ci waay mën a wax rek mënta weesu lii ma la wax. Ci alxuraan la doon xëy, ci la doon gont. Biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis, ci loolu rek lan ko xamoon. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la Modou Diouf moom Cheikh Naar Diouf, ndondol Koddu Ngoy, sous préfecture Lambaye. Sëñ Souhaïbou dafa nekk sama wóllëre, tudde naa ko ñaari doom. Sëñ Souhaïbou def na ci man lool, mënuma ko wax doomu adama sax. Sëriñ Souhaïbou yëkkati na téere jox ma ko, mu nga ca sama néeg, te wóor na Yàlla ak yonte moo ko yëkkati ci ñaari loxoom jox ma ko, ma nangoo ko sama ñaari loxo. Moo tax màggal ak sëñ Souhaïbou fu ma fekk ma nekk ci àdduna dinaa ci ñëw. Maa ngi ñaanaale ñëpp nag, di ñaanaale tund Lambaay gi ma dëkk gépp ak ndondol Koddu Ngoy gi ma dëkk gépp, maa ngi leen di ñaanal. Ñaan gii ma fa ñaan yàlla naa ko bokk ak bépp jullit. Sëñ Souhaïbou yàlla na yàq loor, yàlla na Yàlla yokk leeram. Souhaïbou bi ma ko tuddee mi ngi jàng bay jàngale. Kon lam ma ñaanal am na, dama ko doon am Souhaïbou laa bëgg sama kër, ba mu nelawee mu ne ma dinga ko am, mu ñaanal ma am Souhaïbou Diouf tudde ko. Kon lii sama xol sedd na ci guy màggal gi, fu mu mën nekk ci àddina ma ñëw ci. Ñaanal naa ko, ñaan naa ci tànk yi ma fi ñëwee, yàlla na ma ko Yàlla jéggal bakkaar, tànk yi ma demee yàlla na ko Yàlla bindal tuyaaba ak bépp jullit nag. Jërëjëf, maa ngi sant bu baax sëriñ Souhaïbou, jërëjëf.